Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, yéen ñu seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen ci caravane de madame Socé Diop Dionne, présidente du conseil départemental et responsable politique APR à Koungheul, dans la commune de Ida Mouride. Loolu nag ñu bàyyi leen ngeen daal di koy seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Lépp rek ñu daal di leen ko won ci image ki vidéo, ngeen daal di seetaan caravane de madame Socé Diop Dionne.
Mu ne foofu la foofu te moom nee na fii la, kon fii la, fii la, kon ñëpp nee nañ fii la. Kon jiitu jiitul bu Yàlla moo la jiital. Ku bañ ni Yàlla nangu dogal sol sa xol di jeex, waaye ku nangu ni Yàlla dogal doo sonn.
Wala dañoo yàgg a sonn ci politique. Dañ daa ñëw fii dañu nax di jaar di jàll. Am na ñu fi nekk seen tànk mosu fee taxaw. Dañuy xaar ba soxlaa ñun da xaaral ñu dem nax kookoo jaar seen koo jàll. Yow nag yaa ñu xam, yaa ñu faale, yaa ñu safoo. Te ñun waa Daaru tey suba ba ngoon xoolal Mama Socé ñoo ngi sa ginnaaw, duñu daw duñu daay. Te xoolal président Macky Sall fii, xoolal ñëpp koy woteel. Te xoolal Mama boo dawul duñ daw.
Ñu jàppale la te yow fas yéene jàppale ñu, ñu ngi ci sa ginnaaw tey ba suba.
Kon nag yéen waa Daaru, ñu ngi leen di woo ngeen jàppale son excellence monsieur Macky Sall ndax mu am majorité ci Assemblée nationale.
Du ma wax département bi, mais région Kaffrine benn jigéen la fi. Moom la ñuy wax la Lion de Bambouk, madame Socé Diop Dionne. Moom la ñuy wax jigéen ju man góor. Mu jël Daaru rek nag safoo ko. Moom nekkul leader boo xam ne dafay toog Daaru ba soxla door a ñëw. Dafa xam waa Daaru démb ak barki démb. Moo tax bu soxlaa bu ñëwee waa Daaru jàpp si. Mën a am ak lu mën a xew, saa bu élection ñëwee rek, président balaa xelam di dal ci département bi rek, moom mu dugal loxoom si élection yi, muy madame Socé Diop Dionne. Di leen wax ne leen ñun ñëpp àndandooro nañ di yëkkati ndooro di dóora ndooroo taxaw si gannaaw kan muy madame Socé Diop Dionne. Fii ba 31 juillet, madame Socé Diop Dionne, loo wax loolu la waa Daaru wax, loolu la waa loo wax, loolu la waa commune Ida Mouride wax. Kon gannaaw Yàlla ak yonent bi, su ñuy wote liste bi, madame Socé Diop Dionne yow yaa tax ak président de la République. Mais doonu benn bureau boo xam ne moom lañ investir pour ñëw ñu waa Daaru ñu votel ko. Kon nag ñu xam ne commune Daaru fii, bureau Daaru, su ko APR gagné, Benno Bokk Yaakaar, ñu xam ne taxawaayu madame Socé Diop Dionne la, suñu leader. Di nuyu ñëpp, di leen sant, di jégalu ci kàddu yi, wasalaam.
Gis nga ñii, Yàlla rek moo am sañ fay, Yàlla nañ Yàlla fay. Ñii man deflu ma leen dara, deflu ma leen dara, ñoom ñëpp ñoo ma gën. Waaye gis nga bi nga ñëwee ne danga fi jaar, ñu wax leen ko, ñoom ñëpp a gën. Loolu moom mooy lan? Yéen ñëpp xam ngeen ne conseil départemental moom moo ko jiite. Te xam ngeen ne département Koungheul juróom-ñeenti commune la. Commune bu ci nekk, li ci nekk ci dëkk mën na 100 ak lu topp. Biñ ko falee mu romb ñëpp tànn ma ne ma Coly Diouf Ndaw yow lay jël, yow lay def sama premier vice président. Léegi nag dafa am loo xam ne moom la ñuy waajal, muy élection législative, maanaam muy dimanche bii di ñëw incha Allah. Te ñëpp xam nañ ne élection yi passé, yéen ñëpp bi ngeen demee Touba bi wote ji, moom ngeen votel. Sall lu mu bëgg mu jóg, su ne bàyyil mu bàyyi, su ne jàppal mu jàpp. Loolu moo tax mu de moom nekkul candidat. Waaye nag ñi nga xam ne ay mbokkam leen ak ay xaritam ak ay dëkkandoom, ay militant am, nee na dana fa dem waxtaan ak ñoom. Su ko defee bu dimanche, comme ni ngeen ko defee woon ci élection yi passé, ngeen votel Macky Sall.
Yaakaar naa ne bu ñuy tudd département Koungheul fépp Sénégal, moom moo ko waral, mooy Ajaratu Socé Diop Dionne. Yaakaar naa ne nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, di wax ne nag Socé Diop Dionne moom lenn dong moo ko ñor, mooy président de la République. Lenn dong moo ko ñor, mooy département bu Koungheul. Yaakaar naa moom xàmmewul bu soxlaa ak bu keneen soxlaa. Lenn rek mooy yitteem, lu président ne lii la moo nga ca. Man mii di wax ak yow de, yéen de, liste bii nii dama ne woon du ma ko voté. Yaakaar naa ne ñi ci département bi yëpp xam nañ ko, mais moom mii moo ma woo këram, waaw, weñ sama loxo ne par force di nga voté liste bi te di nga campagne liste bi. Loolu moo ma andi ci liste bi, moo tax may campagne di wër nii ànd ak moom. Jugee ba Missirah ñëw ba Koungheul, jugee ba Missirah ñëw ba Koungheul, ànd ak moom.
Di dugg fu nekk pour liste Benno Bokk Yaakaar gagné, parce que daf ma xamal loo xam ne amaana xawma ko woon, mooy liste bi gagné mooy Sénégal jëm sa kanam. Parce que Sénégal jëm sa kanam mooy lan? Président de la République, ses projets mu mën ko yeggali, parce que ku nekk xam na ne président def na fi lu ne, lim fi def kenn mënu koo lim.
Fii ci Taba, am naa yaakaar ne dalaloon nañ la fi, seen xol sedd guy. Am naa yaakaar ne dañ leen di dellu dalalaat, même bu fekkoon ne naru ñoo woteel Macky Sall tey, bu fi Fatou Luñ taxawee danañ ko woteel. Ñun jigéen ñi de amul benn problème, bu soobee Yàlla nañ ko defee woon bu njëkk noonu lañ koy dellu defee ci turu Socé Diop Dionne ak turu Coly Ndaw.
Ma mën a ànd ak yéen de, ñaan sama njaboot gi ànd ak yéen te ñun lu ñaan Yàlla fa ñu tey ne ko ngeen jëbaleen ndam, da ngeen am ndam ba ñëpp xam ne am nañ ndam, waaye nag di ngeen may solal ba ma ne digg diggaaral ma lekk ba ne faa.
Merci, merci, jërëjëf.
Ñu ngi fii ci commune Ida Mouride. Boo gisee nag ñu jël caravane bi, mooy département de Koungheul. Ku nekk xam na ne département de Koungheul ci boppam moo ëpp région de Thiès. Donc mënuñ woon a wër dëkk yëpp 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 ba mu daj. Donc bureau de vote yi nga xam ne ñoo ëpp ay nit, pratiquement def nañ yëpp. Donc li nga xam ne moo ci des, dañ ko def rek genre caravane. Comme nag ñun nit ñi xam nañ ñu déjà, yàgg nañoo dem di jëf, ñuy gis, dañoo ñëw rek def caravane. Ndax gis nga ne biñ fu ñu taxaw rek ñëpp dañuy ñëw wuyu suñu daal dina lii moom jarul woon rek ngeen koy def. Ñun comme yëg nañ ko rek, bu ngeen ñu wooyee rek, bu sobee Yàlla, liste Benno Bokk Yaakaar bi moom la ñuy wotee, ndax mën a may président de la République, son excellence, majorité Assemblée nationale. Muy doon nag majorité boo xam ne confortable lay doon, majorité boo xam ne du doon majorité bu tuuti, mais boo xam ne bii lépp loo xam ne yëkkati na ko, muy projet de loi, muy budget am, bu sobee Yàlla dina ko jàllale ci nu mu gën a gaawee. Ndax ku nekk xam na ne le président de la République Macky Sall, lim fi def gis nañ ko. Donc il faut ñu jox ko majorité boobu pour mu mun a yeggali ay projet am ci biir Sénégal, projet yi mu commencé Dakar, yi mu commencé ci région yi, tali yi, université yi ak ndox mi xëcc ak courant beeg yooyu yëpp mu mën koo yeggali, ndax Sénégal naat, nekk au rang des pays émergents. Kon nag tey jii looloo ko waral, moo tax fépp foo xam ne mën nañ faa dem balaa ñu tëj campagne bi par caravane dinañ ko def, waaye mënatuñoo taxaw ci dëkk bu nekk di fa def meeting. Yaakaar nañ ne caravane bi gaaw na, efficace na, li amoon solo yëpp def nañ ko daanaka. Jërëjëf.
Dëkk la fii, li tax ma ñemee wax ne sa dëkk la, élection yi passé, ndax man maa fi nekkoon représentant ci bureau de vote bi, Yàlla may ma fi ndam. Kon soo fi ñëwaatoo, mën naa laa dalalal bu baax, di la wax ne am nga yaakaar bu baax ci dëkk bi. Duma la fi ragal a dalal. Boo fi ñëwee depuis ci ngoon ba léegi, bi ma déggee ne yaa ngi fi ñëw ba léegi, bougé wu ma, ndax am naa fitu dalal la fi. Su fekkoon ne bi mu fi ñëwee gañe woon, dinaa ragal, mais am naa yaakaar ne la ma defoon bu njëkk ba nga gañe, incha Allah dinaa fa jaaraat ba yow nga amaat ndam ci fii de.
Tam di jiital nag ci nuyu bi borom dëkk bi, di ci teg imam bi. Maa ngi nuyu maire Ida Mouride bi Mor Seck, di ko félicité ci ndam lii mu am, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi yal na leen jig ngeen jikko, yal na ay projet am aw yoon ba Ida leer naññ ba mel ni panaal. Di leen wax na nag wax bi duñ ko guddal, parce que li ñu tax a jóg lenn la, ku ne xam ne ko. Dimanche bii ci la ñuy def élection législative yi. Élection législative yi nag, élection wu Macky Sall la. Son excellence Macky Sall moom moo bëgg am majorité Assemblée nationale, ëppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti d'opposition yi, parce que bu amul député yu bëri, projet de loi am yi du ko mën a teg ba dimbale waa Ida, dimbale département bi, dimbale commune Ida bi. Kon lépp loo xam ne teg na ko pour ñu wote ko, pour andi ko Ida, du jàll, ndax opposition bi dañuy teg seen loxo. Ngeen wote liste bi à 100 %. Te loolu ñi ma ci gën a yaakaar mooy jigéen ñi, parce que góor ñi ay yaafus lañ. Ndax gis ngeen président de la République Macky Sall li mu def, dafa jël tête de liste nationale bi, comme ni ma defee woon tête de liste département bi ci conseil bi, mu def ko jigéen muy Aminata Touré, ñu koy wax Mimi Touré. Barki démb romb na fii ci seen dëkk bi, ñëw na Koungheul, yéen ñëpp seet si ngeen ko. Kon nag président de la République Macky Sall desaluñu dara, bu jëlee tête de liste nationale teg ci jigéen, jël département bi teg ci jigéen, kon nga xam ne ñun tam war nañ koo fay. Lebal nañu ker, lebal nañu ker luñ koy fay.
Luñ koy fay, nañ ko fay guddi, danañ ko fay guddi. 7 heures nañ leen fekk ci bureau de vote bi, balaa midi ma taal sama oto ñëw, ngeen na gañal nañ Macky Sall à 80 %. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wa salaam, merci beaucoup.